Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu démb jëm ci xew-xew yi xew ci réew mi, di ay wax yoo xam ni dafa jib jóge ci Maimouna Dièye, defe naa la tudd, ak coowu 47 nomination yi nga xam ni moom la président nommé ay chargé de mission. Mel na ba tey coow li riggalul ndax réew mi mi ngi riir. Man nag li ma ci concerné mooy li ma ci wax ak li ma gis ay nit wax ko ci sama chaîne, ay commentaire. Commentaire yooyu defe naa ne seetaan ngeen ko, liir ngeen ko. Majeure partie bi ñoom, en tout cas bu ñu doon def sondage, mel na adhéré nañ ca la ñu wax. Am nañu ci àndul. Ñi ci àndul nag, man sama wàllu bopp, li ma gis ba tey mooy du lu objectif, maanaam du loo xam ne lii nit ki daf ko gëm, wala boog bu ko gëmee ngëm gu erroné lay doon. Benn commentaire laa ciy jàpp jox leen ko misaal, mooy koo xam ni nee na dama nekk léegi opposant. Man kañ laa mës a nekk leneen lu dul opposant? Man opposant laa mës a nekk, opposé wu ci loo xam ne li dafay yàq réew mi, wala muy yàq valeur yi, wala muy yàq aska diine ji. Man loolu moo mës a doon sama taxawaay, te ba fii ñu toog di taxaw di wax moom laay nekk. Kon kuy lim opposant neel benn ci man. Waaye lan laay opposé? Loolu lu jaral laaj la. Baat bi nag jubluwuñu ci woon lu dul dama contre nguur gi fi nekk. Xanaa man duma jur sama doom ba noppi di ko naq cim ndox. Nguur gi fi nekk, ku mu neex ku mu naqari, joué naa ci sama partition ni ma ko war a joué. Kon duma ko dox topp ba mu agsi fii ma koy saboté, ma koy torpiller. Yéen kay yéen a bindoo bind boo xam ne bii li ma gis mooy bëggu leen ku leen wax lu safaanoo ak li ngeen bëgg a dégg. Ku leen wax dara, critiquer ko de façon objective, ngeen daldi ne ko yow kat yaa ngi commencé di opposé wu nangam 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 nangam. Àgg nañu ak man sax ba ci encaissé nga encaissé. Man ma weesu encaissé, man weesu naa fi ñuy encaissé. Yéen a yëgul liy xew parce que vous êtes en train de dormir. Man jaar naa jaar-jaar yoo xam ni samay xarit a ngi may dégg nag laa wax. Ñi sës rëkk ci man di samay xarit ñi ngi may dégg li may wax, ñoom dara ump leen ca. Ak yeneeni risque nag yoo xam ni yii ba ma koy jël, Ousmane Sonko taxul, Jomaay taxul, Pastef taxul, contre Macky Sall yi taxul woon. Déedéet, dama taxawoon ngir Sénégal. J'ai l'impression que yéen, vous ne réfléchissez pas. Xalaat nit day jëfandikoo xelam. Kan moo gën a dangereux ci yéen ngeen yaakaar kan? Sinon vous vous serez posé cette question. Di ngeen laaj seen bopp kii nga xam ni kii mooy dénoncer li ñaaw, li jekkul, li jaadoodul ci suñu biiri mbir, ak ki nga xam ni kii mooy yàq suñu mbir ci ay wax ak i jëfin, kan moo ci gën a dangereux? Loolu ngeen waroon a laaj. Xanaa moos war ngeen xool kuy jëf-jëfu opposant, parce que nekk ci seen biir ba pare mel na kuy yàq bokkul ak ki nga xam ni kii moom danaan duut baaraam ci liy am. Bu ngeen mënta distinguer seeni cible, su ngeen mënta remettre en cause seen bopp, du ngeen ay malaaka, du ngeen ay malaaka, du ngeen ay machine, ay nit ngeen am ay défaut. Machine sax day am défaut, xanaa malaaka laa waroon a yem moos di am ay erreur, di juum. Kon loolu ki taxaw di la wax ne la nii du noonu, kooku da nga ko war a déglu solennellement, jëfandikoo sa xel dal, seet kii li mu lay joxoñ lu mu doon, li muy wax lan la. Waaye sclérosé rek. Man nag personnellement awma ci benn problème. Man awma problème ak sama conscience.
Bu tëdd jotee, je fais pas di 5 minutes sans dormir. Du ma nekk di ruminer dara loo xam ni maa ko wax wala ma def ko ba pare sama conscience di ma tarauder. Mukk ci àddina. Bi ñuy wax lu leen neex, ngeen di tàccu: paa bi baax na, waaw, paa bi moom nangam nangam nangam. Ku yebu yeewu ci Sénégal. En tout cas nii moom, bu ngeen ko continuer, nit ñi moom bu yeboo rek ku ne xam boppam. Paa bi, paa bi, paa bi, paa bi, parce que on disait ce qui vous arrangeait. Mais bés bu ñu gisee lu baaxul, on le dénonce haut et fort, haut et fort. Façon bii moom, bu ngeen ci continuer, bu ngeen dajeek ñuy ñëg, ah, ragal naa ni danañu bari ñu leen contre nag. Léegi bu balay yàgg, balay yàgg di ngeen bari moos ay opposants, parce que am na ñoo xam ni bu ngeen leen ñëgloo rek dañuy fippu, parce que façon boobu lañ dul nangu ay menaces ak terreur ak ay façon yooyu. Ça ne marche pas avec moi, en tout cas ça ne marche pas. Man nag du ngeen ma tax a dévier de ma trajectoire. Mënul nekk. Yoon wi ma jaar pour dem, mënu leen ma ci dévier. Li ma gëm, loolu laa gëm. Su baaxee danaa ne baax na, su bonee ma ne bon na. Bu nit waxee lu yàq, ma ne ko li ngay wax du noonu. Ku wax lu baax, ma tàccu la. Voilà la position qui est mienne et qui est claire. Assemblée bi nga xam ne moom lañ doon wax nag, Penc mi lañ ko tuddee, Penc mi. Li ma gënaloon mooy ñu def beneen chaîne bu YouTube boo xam ne bii loola rek lañ fay def, parce que bëgguma mu mel na loola dañ koy dugal foo xam ne fii du fa. Waaye nag chaîne bii moom miin, moom ngeen miin, moo bari ay abonné, macha Allah. Kon fii nga xam ne fi ngeen ñu miine, fi leen koy defee, ndax bu ma sañoon muy beneen chaîne nga xam ni exclusivement day doon Penc mi rek. Mën na am nag nes tuuti ñu jéem a créer beneen chaîne boo xam ne bii loola dong lañ fay def, muy assemblée, ñu tudde ko Penc mi. Penc mi nag duñ fa politique, duñ fa diine, duñ fa lenn lu dul li ñor réew mi. Nañ lañ koy defee mooy kenn ku ci ne dañuy def ay live, nit ñi di woote, ñuy waxtaane suñu réew ci suñu biir. Képp ku dëkk ci Sénégal, waaye rawatina Louga, lu la naqari nga waxe ko ci pénc moomu nga xam ne yow délégué too waa Assemblée nationale ñu la koy waxal. Lu mën a nekk la ci respect de la loi, respect de l'autre, ñu teg ko ci yoon. Kenn du fa wax loo wërta wax, kenn du fa wax lu leerul, kenn du fa wax lu jaaduwul, kenn du fa wax nuñ ci war a nu ñu wërta waxee, parce que loolu dafa jot. Nit ñi dañu am lu nekk ci seen biir xol yi di lumb, metti leen lool, te yàgg na lool, te ba tey dañagul. Ñu am fuñ ko bëgg di waxee te amuñu ko. Lu mun tontu bataaxal ngay def wala bokk ñu koy waxeeti, wax sa xalaat, da ngay fay dugg ci serveur bi, sa xaalis jeex te doo ko am foo koy wax. Am na ñoo xam ne amuñu chaîne, am na moo bari moos, am na ñoo xam ne amuñu Facebook, wala buñ ko amee mënuñoo bind. Kon loola buñ ko defee, loolu lañ ci jublu képp nag, képp képp. Te daañu ko modérer, modération boo xam ni dara luy xajamal du fa jaar, incha Allah, parce que am nañu assez de moyens pour le faire. Di ñu teg ko fa, kuy woote woote, ñu filtrer ko normal. Ku ci wax loo ci wërta wax, daañ ko corriger, teg ko ci yoon, ñépp di ko dégg. Ci chaîne bi ay live lañ koy def. Daan naa fi wax ci ay jamono na ngeen aimé chaîne bi, partagé daan, mais dama dem ba mujj ma ne dootuma ko def, parce que day mel na damay propagandal chaîne bi, mel na damay propagandal chaîne bi, te man propagandalu ma chaîne bi. Chaîne bi, ku mu neex duggal, ku mu neex bàyyil, ku mu neex aboneel, ku mu neex bañal abonné, ku mu neex aboneel ba mu neex la nga génn. Wax dëgg Yàlla, li doon sama objectif man atteindre naa ko, mooy kàddu gii di jib ci sama gémmiñ, ma koy wax ngir Yàlla, ngir réew mi, ngir diine ji, ngir valeur yi. Maa ngi koy wax te am na ñu koy dégg fu sore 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 ci àddina, waxuma la ak fii ci Sénégal. Kon loolu mooy li ma intéressé woon, loolu mooy sama jubluwaay, te mi ngi am. Kon li ci des amaluma solo. Ba ma koy wax itam, la ma ca jublu woon, ñu dundal chaîne bi, parce que xam ngeen ne internet fay lu compliqué, rawatina YouTube ak yeneen réseaux sociaux yi. Ay saay-saay a ngi ci ginnaaw di cliquer ci j'aime pas pour décrédibiliser chaîne bi.
YouTube dañu am machine yoo xam ne ñoom ñooy gis loolu, ay signalé yu mel noonu. Boo ko signalé, signalé waat, ñu ne waaw, kii li muy wax lan la? Ndax dafa araam? Ndax dafa garaaw? Ndax day yàq? Ndax day yàq? Ndax day yàq? Bu ko defee YouTube daal lay bëgg a notifier. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a moom chaîne bi, yéen a wër di def seen j'aime, di aimer, di partager, di aimer, di partager, di commentaire. Commentaire yooyu day am njëriñ, yooyu day tax chaîne bi dund, parce que saay-saay ya nekk ca ginnaaw ñoom di def façon boobu, YouTube day gis safaan bi. Xaw ma logarithme lañ koy wax, logarithme ba wala boog machine ba ñu koy defee ñoom mooy xam ne kii kat am na ñu mu neexul, waaye ñi mu neex ñoo gën a bari. Loolu combat la boo xam ne bii yéen ñi moom chaîne bi yéen a ko war a def, yéen a ko war a def. Rawatina nag bu ñuy def ab live ci chaîne bi, am na ñoo xam ne ñi seen métier yépp weesuwul toog ci internet, j'aime pas rek, j'aime pas, j'aime pas. Mission la, dañ leen koy fay pour ñu def ko. Li ma leen di wax nag, firnde laa ci am, duma wax ci sama gémmiñ gi lu ma leerul. Bés bu ma employé conditionnel mooy dese na te nag su boobaa maa ngi koy topp, saa yu leeree ma waxe ko ci condition yu leer. Kon su fekkee ne dañuy def live yi, da ngeen koy aimer, da ngeen ciy dugg ci biir live bi, aimer ko, partager ko, wone yéen seen adhésion ci chaîne bi. Bu ko defee ñu protéger ko, parce que chaîne bi nag àgg na foo xam ni fii waratuñoo toog di seetaan ay nit di ko torpiller, moom itam di ko wone ne j'aime pas, di ko signaler, ñu sàggan ba fees ba YouTube tëj ko, ñuy dellu di ubbiwaat beneen chaîne. Loolu itam du fulla, du fayda, du fulla, du fayda. Te it nag su ci loolu naree des moom, damay def li gën a simple, mooy def samay vidéo, su ma paree dugal ko, dem toogaat fa ma nekkoon. Parce que nag yéen a tax ñu koy def. Liñ ciy daj yëpp, bëgg suñu mbokk yi dëkk ci réew mi, ñu nekk bitim réew, coono yeeg jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel fa ñu nekk. Bu ñu defoon benn live tey jii concerné masalan ambassade yi, def ko appel, ku bëgg woote wax lu la naqari ci ambassade bi, ci nopp président de la République lay dem directement. Ndax yaakaar naa ne ba tey nag bàyyeegul TikTok ak YouTube, yaakaar naa ko. En tout cas bu dee nit noonu lay demee, ndax moom foofa dana fa am lu mu fa dégg loo xam ne xëy na ñan jege te waroon ko ko wax, waxuñu ko ko, parce que ñiy wax waxuñoo ak ñooñu, moom la ñuy waxal. Premier ministre dana ko dégg, benn ministre bu mu concerné mën na koo dégg moom itam, xam la xew ci département am, loo xam ne lii ak seegul ci noppam. Kon loolu lañ ci jublu. Jubluñu ci yàq réew mi, jubluñu ci déstabiliser réew mi, bu jubluñu ci jaxase ay nit. Dañ cee jublu suñu doom ak suñu jarbaat ak suñu rakk yi nga xam ne ñoo nekk fii ak bitim réew, am fu ñuy mën a joytoo ko ñaxtoo seeni mbir. Te loolu dafa war a am. Comme Assemblée nationale defu ko, fii mooy doon seen assemblée di penc mi, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.